إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك المترى. إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك المترى. تيقنوا بأنني لله عبد خديم لرسول الله، وأنني ما زلت ذا تبرئ من كل من بالكفر ذا تجرؤ، ولا أداعن ذوي التنصر إن شاء من يمون بتبشر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Modou Mountakha, di nuyu itam suñu sang yii ne ci suñu ginnaaw di njabootu sëriñ bi, di fàttali rek ne yeesalaat nañ digal ci Cheikh Modou Mountakha ngir war a wecc ko fii ci Angleterre, London, kër goo xam ne kër gu lislaam lay doon, ñu moomale ko Serigne Touba, muy kër Serigne Touba. Di ci woon ak bépp taalibe, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yàlla dogale nag woote nañ bisub jaayante ci weer wii ñu nekk di décembre le 26, di dimanche bii di ñëw bu dellusee, ñu woote jaayante boo xam ne ni nag dañoo soxla 100 murit yoo xam ne ni kenn ku nekk da nga jaayante ak Serigne Touba 1000 pounds. 1000 pounds yooyu bu ñu ko amee, li ñu bëgg bu ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba àndee dina mën a jàppandi. Ñu ngi woo ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ku ñëw itam na nga xam ne la sëriñ bi waxoon te màggal ga rek ne xewuma ganaar waaye newuma gëléem, li ko dalee ci ganaar bi ci gëléem lu waay man. Waaye nag lii itam noonu rek lay demee. Mooy sëriñ bi ku ne xam ne ne xeebul new, waaye ku ñëw daal na nga jaayante. Ku ne xam ne jaayante du doon lu woyof, du doon lu yomb, lu dis gan lay doon. Ñu ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm ca bis ba, te ñu tal ko, te ñu am lu kawe suñu yaakaar bi barakat
Bismillahi rahmaani rahim. Barki borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare mbokki murid nekk ci àdduna bi yëpp ak mbokki jullit ñëpp. Bu ngeen gisee ndaje bi, murid yi toog di woote, lenn képp ko waral muy bëggal Sëriñ Touba kërug lislaam fii ci Touba Angleterre, dëkk bi di London. Liñ ciy leeral rek mooy kër gi, maanaam fan tàmbale woon, fi mu toll ak fi mu jëm. Fan tàmbale woon mooy gis nañ dañu am kër Sëriñ Touba gun fi gisoon ba taxoon ñu woote fii ci ab liggéey boo xam ni maanaam tolloon na ci 150 000 pounds. Kër ga 150 000 pounds lañ ci soxla woon ngir bëggoon a dem ci banque bi. Waaye ba ñuy dajale 150 000 ya, fekk na maanaam kër ga cate. Waaye su sëriñ bi taw féexal nu ñu gisaat beneen kër goo xam ni kër gi maanaam ñu ngi koy weccee maanaam ci 800 000 pounds. 800 000 yi nag daanaka banque bi daf noo xamal ni moom balaa mën a wax ak ñun foofu ñu am 250 000, mooy 30 % yi nga xam ne moom la ñu war, moom la ñuy laaj. 250 000 yi nag maanaam lañ fi dajaloon muy 150 000 yi moom mi ngi fi ba tey. Waaye fi ne ni li ci des nag, li waral woote bi mooy yeneen 100 000 pounds yi nga xam ne moom lañ soxla fi mu toll nii ci nu mu gën a gaawee. Loolu moo tax murid yi woote le 26 bi di bisu jaayante. Te bis boobu buñ ci àggee bëgg nañ lum dee dee maanaam 100 murid yoo xam ne maanaam ñu ngi ci dëkk bi tey te seen yitte gépp mooy bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñu jaayante maanaam 100 000 pounds yooyu, maanaam muy 100 murid ak bépp murid boo xam ne tamit maanaam sa yéene ci Sëñ Tuubaa ak sa pas-pas ci Sëñ Tuubaa, maanaam sa doole nu mu toll, maanaam ñu ngi koy soxla ci bis ba. Waaye lay la nga xam ne mooy yitte ji dëgg-dëgg daal mooy 100 murid yoo xam ne bu boobaa le 26 danañ mën a jaayante seen diggante ak Sëñ Tuubaa, joxe 1000 pounds yoo xam ne 1000 pounds mi ngi toll ci 750 000 CFA, mi ngi toll ci 1100 euros. Moom lañ soxla maanaam le 26. Loolu moo waral, loolu moo tax maanaam ñu woote jaayante bii di le 26. Kër gi nu gis ñi nag maanaam yitte ji nu ci am, lu tax maanaam murid yëpp boobu ba léegi maanaam kenn noppaluwul, kenn sa xel dalut, mooy kër gi dafay doon ndamul lislaam buñ ko amee. Ndax barab la boo xam ne ab église ak église la, maanaam te xam nañ église moom li muy représenté, maanaam ab église lañ gis, maanaam bëgg koo soppi def ko kërug lislaam, def ko kërug Sëñ Tuubaa. Loolu moo tax maanaam ñu di ci woo muritu àdduna bépp ak képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muhammad rasulillah, ñu ngi lay woo ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Xam ni du liggéey Sëñ Tuubaa, na Sëñ Tuubaa la ko taxoon a jug lépp mooy ndamal lislaam. Waaw, ndax la mu waxoon, la mu waxoon yonent bi rek, wa sunnatoo insha rabbi, maanaam loolu moom maanaam moo koy wéyal ba fi mu toll nii. Te kilifa gu baax mës na maa wax 2019 ni ma de na ngeen xam ni maanaam këru Sëñ Tuubaa di dëkk bu mu nekk, kër ga mooy gàllaaju murid ya.
Ñoo ngi delluwaat rek di yeesalaat kàddu yi, di woo nag waa UK bi yëpp, daayira bi fi nekk yëpp di daayira Serigne Touba, Rawatina daayira bi nga xam ne ni mooy fédération UK bi mu Yastabsiroona bi Nihmatin ci njiitul Baye Dame Guèye. Fépp fu jëwriñ nekk te dégg suñu kàddu rek, xamal ne yaa ngi ci biir. Kenn ku nekk ñu ne ko yëgal, xam ne kër gi fii lañ koy wut ci London, waaye nag murid yëpp ko moom, jullit yëpp ko moom. Kon ñu ngi woo ñëpp, ñaan Yàlla ñu àgg ci bis ba ak jàmm, tam ci lu kawe suñu yaakaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.